Khalifa, tey gis nañ scénario bi, bataille bi nekk ci biir diggante ñi nga xam ne ñooy mouvance présidentielle bi. Tey lépp lu ñuy repousser élection yi, ndax mënuñoo xaar loxo dem gémmiñ ci jamono boo xam ni danañ gën a dem bay mën di féewaloo ci candidat bu ñu tànnoon, jàppoon ni mën na gagné, te it mujjantal ga ñoom fi mu toll ñu mel ni ñoo koy sàkkal pexe?
Boo xoolee, Baye Moussa, féewaloo gi sax ba mu yàggee yàgg na moom bi mu amee seen diggante du tey, ndax yàgg na depuis bi nga xam ne président nee na Amadou Ba moom moo fi tane. Peut-être moom mooy doon candidat wu APR, candidat wu Benno Bokk Yaakaar. Gis nga coow li ci amoon ba am ñu bari duñu ànd ci wala du ñu topp ci ginnaaw ki nga xam ni moom mooy Amadou Ba. Gis nga également ñi fi def ay sorties, ñi nga xam ni jege nañu président Macky Sall, ñi nga xam ni également ci Benno Bokk Yaakaar wala APR ci la ñu nekk, président Macky Sall tànn li nga xamante moom mooy leader am, ñoom ñu am fit, am peut-être audace boo xamante ni dañu taxaw ni ànduñoo kii, ñun peut-être président Macky Sall moom lañ doon àndal, jeexal na. Xam nga loolu rek dafay am lu mu ñu te le problème en est que ñu ci bari ñoom ñi nga xam ni sax déjà génnoon nañ di wax, amul kenn koo xamante ni peut-être yab nga ci président Macky Sall wala ñeme nga ko ñeme bu tax nga taxaw di wax loolu. Amaana moom daf koy neex moo tax nga taxaw di wax loolu. Kon coowal Amadou Ba moom, yaakaar naa depuis le début la woon, mais am na lu mën a lu xew peut-être lépp. Chaque jour bu président doon dem fenn, dafa doon yóbbaale amaana Amadou Ba. Ba ci sax gis ngeen tournée yi nga xamante ni doon na ko def, ba benn waay taxawoon ni boobu président boo demee neel Amadou Ba, Amadou Ba nekk ci wetam. Voilà, loolu yëpp déjà jaar na fi. Xam ñoo xam peut-être dañoo dem ba def seen ay sondage, xam ni am mii bu demee dafay metti rek, waaye du gagné li nga xamante ni moom mooy réew mi. En tout cas mooy conviction ñu bari quand même. Ñu bari seen bëgg, li ñu xalaat wala li ñu gis mooy que ni booy élection amoon tamit, Amadou Ba du mënul gagné Sénégal. Est-ce que dina bokk sax ci deux premières yi nga xamante ni ñoom ñoo jiit? Loolu yëpp ay question la. En tout cas coow li nga xamante ni peut-être ñu ngi koy wax ci diggante président Macky Sall ak Amadou Ba, ba tey am yenn journaux yu génn ni mburoog soow peut-être am na nit ñi duñ ko mën a jox bopp, ndax affaire bi ndax mën na gaaw noonu, ay question la. Boo xoolee Amadou Ba, coow li am Assemblée nationale, àndu ci dara neexu ci. En tout cas pëcc xoo gi am na foofu nga xam ne moom mooy biir Benno Bokk Yaakaar. Te yaakaar naa comme li ñu wax rek, Amadou Ba xanaa xalaatul jamono ji ñu toll ni dafay démissionner. En tout cas toog ci pouvoir bi, ñu bari la ñu gis moom mooy c'est son droit le plus absolu. Ndax bu démissionner dina baax ci moom? Ay question loo xam ñu ngi koy laaj, ndax bu démissionner, comme ni ñu wax toujours rek, du xaru politiquement.
Dëgg la.